Lu ñu lekk nar cee topp.
Wallaay dëgg la, wallaay wallaay.
Président na gaaw de, mesures yi mu jël am na solo de. Am na solo lool. Ndax taal bu të tàkk moom côté bu ne nga koy uppee. Couvre-feu yooyu yëpp am na solo. Waaye nag nañuy bàyyi xel ne réew mi daa am ñu mel na man de. Ñoo xam ne bu ñu añee ci la ñuy génn lijjanti yi reer.
Dëgg la de, yëpp dañ koy lijjanti.
Bu ñu reeree seeni nelaw 6 heures la ñu koy dagg ngir dem wuti ji ndékki. Ñooñu it c'est vrai que nag moom boo wérul doo lekk. Kon la santé avant tout.
Waa Ndiaye, ñun ñi nga xam ne dañoo doon faral di am ay géer yoo xam ne dañ lay woo 22 heures ne la taxaw ci station
Sa géeree la ñu confiné boo bëggee dégg dëgg.
Waa 22 heures taxaw ci station bi. Kon loolu jeex na.
Géer ga la ñu confiné, yow miy dem ci géer gi ñu confiné géer gi, foo jëm? Bu tëgg demee lu upp def ca mbaar ma.
Moo ma jaaxal.
Ginnaaw géer gee confiné boppam, yow géer bi looy wayaane?
Billaay dëgg la.
Ana ngóor si ba confiné wuñ ko, inspecteur Ban?
Baan moom dañ ko confiné ci këram, xam nga li ñuy wax naan dañuy dajale, dañuy arrêté.
Nañ ko leeral.
Regroupement gi.
Bu ñu nee cas corona am na Futur Média. Ñu toog dégguñu ban, dañuy yaakaar ne moo corona.
Dañ ko.
Baan waxal ñu dégg la, parce que fi ne ku corona la ñuy wër ci kër gi. Dara jotu la te yàlla bu la dara jot.
Non, yow mii sax da nga waroon a toog sa kër di def revue de presse bi. Ndax ni nga koy defee dafa fort. Moo gis yam rek moo wóorul.
Billaay dëgg la.
Xam nga.
Mais léegi ci conc bi laay defee revue de presse, ci conc bi laay revue de presse.
Voilà, c'est ça, da nga waroon a toog sa kër rek di def revue de presse di ko yónnee.
Te xoolal waa TFM tam, ñoom dañoo wàññi plateau bi de, baan ñii dañoo wàññi plateau bi de, Pape Cheikh ma toog de.
Man ci plateau boobu laa bokk.
Pape ah.
Waaw.
Yow yaa ngi TFM.
Non, maa ngi TFM.
Ah bon?
Maa ngi nii di ñëw dugg léegi.
Ñun Waa ñun de RFM la nekk.
léegi nga gis ma. Waaw, gis nga. Ñu ngi noonu. Damay dóor fii, dóor fii rek.
Am na solo, am na solo.
Léegi ñun dóor bi fii jéggal nañ la ko, yow del dóor foofa rek.
Waaw, kon nga.
Waaw, sama bopp ma la gënal du bañ naa la baan.
Ak non, man kay mën ngeen a def seen xalaat, man ma féetewoo TFM. Xam nga man bi ñu may recruter fii waa TFM ma jël nag, man dama leen di dimbali rek.
Na ku nekk yam.
Man dama leen jël yéen RFM, ay ñoom Daouda Diouf, ay ñoom Assane, dama leen di dimbali rek di leen defal ay xalaat ak i thème de la semaine nii rek. Mais su neexee waa TFM dootum fa ñëw ah.
Waaw, mais baan fi ñu toll nii.
Su wax ji baree rek ma toog de.
Waaw, baan fi ñu toll nii xam nga xalaas rek, corona gi rek daa doy xalaas fi ñu toll nii, corona gi rek mooy xalaas bi gën a mag.
Déedéet, xaar ma xel benn affaire nag loo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel, xam nga dañ ni confinement ne nit ñi toog seen kër. Soo yoree ñetti jabar fooy toog?
Ci Xam nga loolu du confinement, loolu confination la.
Xam nga galgala ngoog. Rax ci doole, xam nga dañoo tere ngénte yi ciit yi, dañoo tere ngénte yi ciit yi, mais su corona gi jeexee ngénte yi dinañ bari de.
Baa dañuy bëtal.
Déedéet.
Gaa yi génn léegi, gaa yi Ku génnul nag di
Dañoo génnatul. Dañoo génnatul. Après corona gi baan mu ngi fi ñu toll nii. Gars yi dañoo confiné. Te xam nga boo confiné fenn nga du dem. Waaw, léegi nag après.
Déconfinement.
Waaw, fi mu xam nga ñan ñoo perte? Ñi nga xam ne amuñu jëkkër ndeysaan, ñin daan doxaan ñoo perte. Fi mu ne nii kin.
Baan xam nga lii. Xam nga lii waroon nañ ci waxtaan de. Xam nga président bi waxee ba noppi puus. Waroon naa woo Kouthia.
Dama ne après.
Président bi waxee par puus waroon naa woo Kouthia ne ko kaay def sa discours à la nation.
Gis nga booy, su corona gi jeexee population bi ci xaw 20 millions la jëm.
Léegi baan ana xalaas bi njëkk lan la wax? Population bi 20 millions la jëm.
Waaw, baax na.
Fait Instagram laa fi gis, fait Instagram.
Waaw, fait Instagram googu noonu mooy yi affaire ñoom Abba yooyu rek. Ndaw si dañ koo piraté. Ba pare ki ko piraté di lekk ci xaritu ndaw si ay xaalis.
Luy loolu? Maanaam dañu piraté compte am.
Waaw, dañoo piraté compte am ba pare.
Waaw.
Ki ko piraté moo xam ne Ndiaye mi ko piraté di woo ñoom Abba di leen tuur.
Noonu la ñuy def.
Ah, ci turu.
Noonu la ñuy def.
Ci turu ndaw si.
Mi ngi mel ne daal man ma piraté compte Abba.
Waaw.
Di ca woo Biram Xuma naan ko man la Abba. Di ko ca jokkoo moom di ko ca laaj.
Woo na samay giir, mu ngi woo samay giir.
Loolu leer na.
Déglul.
Lundi passé damaa toog après sama man xaw ma woon ne dañoo piraté sama compte Instagram. Léegi bi ma toogee, sama benn xarit bu nekk Amérique woo ma. Léegi bi ma woowee ci Messenger bi, parce que moom amul woon sama WhatsApp. Léegi si la ma expliqué, ñu waxtaan nuyonte noonu, mu ne ma xaalis bi dugal naa ko. Te laa ko laaj ban xaalis, parce que xaw ma woon ban xaalis lay wax. Mu expliqué ne ma xaalis bi ma doon wax sànq ci Instagram bi. Te laa ko ne ah man waxu man ko man gëj naa sax connecté wu Instagram. Si laa xam ne kon am na lu xew. Si la ma expliqué nag ne ma sànq damay wax ak yow Instagram, après nga ne ma sa yaay dafa am problème xaalis ak Italie instant bi seen confinement yi mënoo dugal xaalis ndax fépp dafa tëj léegi te urgent la léegi pour ma dugalal la Sénégal xaalis. Ma ne ko ah kon de problème am na parce que man dugguma Instagram. Ma ne ko ñaata mbaa bëriwul? Mu ne ma $810 daal la dugal en tout.
Muy 460 000 CFA. Ma ne ko ah, loolu moom doy na waar di. Léegi nag après si la ma expliqué, ma ne ko léegi yow envoyé ma message yi nga doon wax ak moom, screen ko nga envoyé ma ko, nga envoyé ma aussi reçu bi nga dugalee xaalis bi. Ma ne ko ma retiré na ko wala retiré wu ko? Mun ma man kay dama dugal subito ma gis mu retiré na xaalis bi. Ma ne ko kon de kooku kii na, parce que affaire bi pirate la, parce que man dugguma Instagram depuis décembre laa fa fu mu mujjee dugg Instagram, parce que man de temps en temps laa fay connecté, li ma fay connecté wu bëriwul. Nag na noonu la affaire bi demee. Si la ma envoyé message yi, envoyé ma yëpp, si laa xam ne kon lii. Léegi nag numéro bi mu ngi nii, mooy 70 710 80 18. Numéro boobu moom la dugalee xaalis bi. Mais ñun ban tracé numéro bi, ñu ngi gis ku tudd Babacar Assalih Ndiaye, moom lañ gis ci numéro téléphone bii nii, Expresso bi. Waaw, après tamit bi ñuy laajte daal bay def ay investigation, nee nañu xaalis bi Kaolack lañ ko retiré, ba wax ñu turu kii bi, turu borom wari bi ko retiré. Bi mu waxee ak moom ba pare affaire xaalis bi, avant ñuy wax noonu sax, kooku daf ko laaj ne ko léegi envoyé ma sa numéro téléphone ma wala WhatsApp. Si la ko envoyé benn numéro kii boo xam ne numéro Italie la, Layka. Mais numéro bi man maa ngi ciy woote fan yëpp, mais numéro bi demul. Léegi ba mu ko joxee numéro bi, léegi subitement la daf ko bañ mu woo ko, xam naa WhatsApp. Mu ne ko numéro bi nag instant bi numéro téléphone bu bees laa yor, moo tax amaguma WhatsApp, mais fii ak demain dinaa régler affaire WhatsApp bi. Kooku ne ko waa léegi kooku xalaatul woo ko ci WhatsApp bi. Mais erreur bi mu def mooy daf ma waroon woo ci Messenger bi ba mu xam ne man la, mais nag defu ko malheureusement. Bi mu dugalee xaalis ba pare, si la may doog a woo ci Messenger bi pour wax ma ne moom la, pour wax ma ne dugal na xaalis bi daal. Noonu la affaire bi demee. Man nag si laa xam ne kon piraté nañ sama Instagram, mais mosuma woon xam ne sax dañoo piraté sama compte Instagram. Après nag bi may laajte sama yeneen xarit, ci lañ ma ne ñoom si jour yooyu noonu am na ku leen envoyé demande Instagram, mais comprendre ñu woon, ñoom tam dañoo accepté. Muy publier aussi samay photo ci Instagram bi, ñu gën a gëm ne man la. Non, exactement moom xamuñu fan la ñu retiré xaalis bi, mais daal daf ma ne Kaolack lañ ko retiré. Am nañu tamit kii bi, reçu de retrait bi, ñoom am nañ ko, nee nañ ma.
Mu ngi noonu, Ndiaye.
Kon yëf yi noonu la demee.
Noonu la demee nag.
Ah, loolu compliqué na de.
Abba moo ñu koy gën a maîtriser parce que man xaw ma luy Instagram man.
Am na ci baan, am na ci parfois dañ lay pirater.
Waaw.
Yenn saa yi sax du pirater sax di laaj ay nit naan leen dañoo soxla xaalis ak, mais dañ lay pirater yow mi moom li nga xam ni moom mooy sa compte bi nga xam ni yaa ko ubbi. Bu demee ba am fenn foo xam ne foofu la yem, dañ lay pirater yow di la wax ni boo ma temps nga may jox pour ma mën la jaar sa contact la koy jox.
Ah, chantage quoi.
Ñu chantage.
Xanaa loolu moom waa cybercriminalité yëguñu ko wala yooyu ñoom bokkul seen ay kii.
Yooyu il faut que ñi nga xam ne ñoo yor Instagram wala Facebook, xam nga ki moom Instagram moom Facebook ak yooyu, donc léegi sax WhatsApp bi ñoom ñoo ko moom, moom rek wala ñoom seen équipe rek ñoo mën ñu jëlaat li nga xam ni yaa ko moom daal la koy jox. Mais gars yi ñu ngi ci def affaire yu garaaw. Yu garaaw ngi ci am.
Waaw, loolu blogueur yi ñoo ciy xam dara.
Léegi comme moom wax na li ko dal.
Waaw.
Ñi ko xamul woon, xam nga bari na ñu nekk ci Instagram bi xamuñu ne yii yëpp am na ci. Am na ñu ci nekk di ko def, xam nañu xam ne seen ay pexe feeñ na. Donc kon femme bi xëy na li ko dal metti na.
Waaw.
Mais ku yebu jaajëfal ko ndax def na li ko war.
Waaw.
Ban.
Waaw.
L'heure est grave de.
L'heure est trop grave.
Den dindi trop bi.
Très.
L'heure est grave rek.
Non, man trop dama ko trop pour que won bu won ne wane ne gën na grave rek.
Waaw.
Mais yow sa président ci l'heure est grave rek la yem.
Waaw, mais man xam nga maa ci yokk loolu.
Ay ca kon am nga ci droit.
Maa ko ci yokk. Xanaa xam nga ni couvre-feu beeg yooyu da cee waroon a boole groupe WhatsApp yi.
Déet, déet, déet.
Groupe WhatsApp yëpp lañ boole woon tëj. Parce que Fake news yëpp fa lay jaar.
déet, déet. Waaw, mais d'accord, mais ban.
Waaw.
Bul fàtte ne bu nit ñi toogee seeni kër dafa am lu ñuy toogaale.
Waaw.
Xam nga du ku góor gu nekk am mari baan sa kër.
Koo toogloo këram war koo jox lu mu toggaale.
Jeex na, du baan mu nekk am mari baan këram, du mari mu nekk am baan këram.
Boy, mais
donc kon nañ leen bàyyi, déet, nañ leen bàyyi ci internet bi. En parlant d'internet, waa Sonatel nañ ma dimbale jox ma sama ligne bi. Dañ ñoo confiné, il faut que ñu am fu ñuy amee information.
Ah.
2 mois ngi ma leen di topp. Xanaa du ma sénégalais.
Groupe WhatsApp bi daal maa ngi ñaan.
Da ngaa fay liñ la laaj yëpp?
Liñ ma laaj yëpp fay naa ko. Waa Sonatel nañ ma indil sama internet.
Ah waaw.
Ñeneen ñi nga xam ne def nañu demande ñu jox, xam nga ñu bëri def nañ ay demande compteur ndox. Jotaguñ ci, xam nga lu tax?
Waaw.
Nee nañu ay compteur amul ci réew mi.
Ah, compteur
Réew mi amatul compteur.
Ok, léegi nag bu ñu bëggee nit ñi di raxasu ak saabu.
Nañ ci teg ndox mu ñuy raxas.
Ci cet day boo ci woon nit ñi moom faaw ndox ma doy.
Kay waay.
Waaw.
Bu ñu bëggee nit ñi di toog ci kër yi.
Waaw.
Nañ ci teg condition yi ñuy toggee ci kër yi.
Am connexion gu doy.
Connexion gu doy parce que dañuy fay.
Lépp yi Majji.
Waaw kay waay.
Am na solo.
Ñuy mën di informé wu ban.
Waaw.
Frère et sœur.
Njaay, bëgguma woon, xam nga corona gi rek doy na stress, waaye bii stress la.
Ëpp naa wax.
Xam nga kii danaan no stress te bis bu ne mu jooy ci plateau bi.
Kan ci noonu?
Waa jooju nga dendal.
Maa ngi nii de.
Denduñu.
Xam nga soo nee no stress, lu ñëw da nga ko war a.
Baan boo gisee niñ toogee nga bàyyi àdduna.
Denduñu de.
Waaw, gis nga, man maa leen gën a sori. Man maa ngi ci na am, maa ngi naan man maa nga ndóom ca boori Pire.
De maa ngi lay dégg ci biir mbàjj yow. Li ngay waxee dafa am écho. Maa ngi ci biir mbàjj.
Déglu ma, déglu ma rek.
Ayca.
Dégg nga, bëgguma leen woon stressé, mais cas bii ma leen indil, benn maire la boo xam ni démb suba démb lañ ko recevoir ci rajo bi. May nuyu passeport bu baax, ñu ngi ko doon recevoir démb. Mu ni dafa am juróom-ñeenti doom nekk ci benn néeg, dafa tàggoog jëkkëram, beneen jëkkër bi gaañu, mu am njaboot. Dem hôpital, entre fa hôpital. Ñaari doomam yi mag yi, ku góor ak ku jigéen koo xam ne yaay lañ bokk. Kenn ki papaam dafa gaañu, kenn ki dafa tàggoog papaam, mu yor leen ñaar ñi, ku góor ki, ku jigéen ku mag yi, ñaar ñi nag am lu ñu def ba biir su ëmb soosu ca. Ba altine bii passé la doom ji juddu, altine démb bi la doom ji am semaine, te doom ji da ko bëgg a maye parce que lii nee na mënu koo dundaale. Yéeme na de.
L'heure est grave.
Dina fi xaj de, Ablaye.
Moo corona sorewuñu de.
L'heure est grave.
Dina fi xaj.
Waaw.
Xam nga luy problème bi?
Waaw.
Buñ ko tegee.
Waaw.
Du yegg.
Duñ ci mën a wax.
Kon temps xalaat bi daal dafa corona.
Ëpp naa wax waay ban.
Ah baan fi mu toll nii moom corona bi.
Déedéet, ci ñun même xalaat sax ci couvre-feu la nekk.
Wallaahi wallaahi.
État d'urgence lu munta ñàkk rek.
Kon su subaa.
Waaw.
Ñu ubbee ko.
Ñu ubbee ko.
Nañ jàpp ne maire bi day maye doom ci. Ndax parce que doom ci une semaine la amagum.
Gis nga ban Ban.
Waaw.
Aba. Xalaas daan na am solo ci mim réew.
Ñu ngi judd Waaw.
Waaye ci jamono ji nga xam ne nit ñi dañ leen a toogloo seeni kër, ñuy bëgg lu ñuy wéttali ko.
Waaw.
Ci la gën a amee solo.
Yéeme na de.
Moo tax lii nga wax nii.
Ah.
Denc ko ba suba.
Lundi 11h24 la judd.
Lundi 11h24.
Baan de.
Waaw, lundi 11h24.
loo ci yokk xalaas bi dugg de.
Góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Waaw, kon xalaas ba xalaas bi kon dugg na.
Déedéet, mais ni mu amee doom ji waxu la ko. Ni mu amee doom ji.
Waaw, moom leen la.
Looloo gën a garaaw.
Ba suba.
Ak fi mu amee doom ji.
Voilà, looloo gën a garaaw.
Yéeme ne doom ji nag da koy joxe.
Kuy ma.
Waaw.
Ay ca kon ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm kon.
Jërëjëf.
Baan allo présidence après émission bi nga xam ni moo mën ci corona gi dara daal di ñëw incha allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.